Dafa am lu ko waraloon.
Lu ko waral.
Taxawee ni mbirum Adji Sarr yegg na sama terminus, du ma demati. C'est parce que jafe-jafe yu mu am, yu mu jànkonte woon la bi mu dem di wuy ji, bi ñu ko exfiltré ci otoom, tas otoom, toj otoom ak yu ni mel, ak jafe-jafe na am tout le temps bu waree dem wuy ji yoon. Yu ni mel moo ko waraloon. Ak tamit ñàkk kóolu te mu am ci li nga xamante ni moo di justice, jàpp ni justice dafa jeng.
Est-ce que xam nga benn affaire? Dernier jour bi xew Cour suprême, Sonko am 40 avocats ñu dem taxaw layal ko. Premier jour moom Mame Mbaye Niang bu demee woon noonu, mais bu Sonko demut, avocat mi dem taxaw layal ko, xam nga avocat mi dañuy doon génn ci cour bi. Deuxième bi tamit demuñu woon. Gis nga loolu bu ñu ko commencé au début, mbirum Sonko konoon tey demee nii.
Kilifa gi, su ma déggee li ngay wax depuis sànq ba tey, da nga jàpp ni lépp lu dal Sonko rek moom moo ko teg boppam.
Déedéet, Sonko mënut a mucc. Li ma bëgg a wax mooy dafa am xeex yoo xam ne nit du ci am ndam. Boo amee dëgg doo am ndam, boo amul dëgg doo am ndam. Loolu nag mooy xeex ak ku la ëpp doole. Yow tey jii nii Macky Sall bu ko neexoon moom mu ne ci gannaaw dossier yëpp, bu ko neexoon tey mu ne ci gannaaw dossier yëpp, mais buñ la xoolante tamit ne la ne ma lu tax nga ne Macky Sall moo ne ci gannaaw dossier yooyu, looy wax? Ana preuve bi? Parce que ñaari dossiers yu ko topp yëpp, ñett dossiers yëpp, yëpp mënoo ne politique la. Ndax premièrement man Sonko bañ ko laajee dafa ne man Cheikh Bouté dem naa fa, def naa massage, mais massage 4000 la doon def. Loolu bu doon man la ñu jëmi viol ma génn ne dem naa fa, mais nag ndaw si laal na ma, mais loxo mi dama laal nii 4 loxo 4000 yi. Kon ba tey ji may wax maa nga Rebeuss tëdd. Comme doxoon ci 10 000 habitants yi yaa ngi tëdd Rebeuss. Te bu doon ci sharia, ustaas yi nga bëri yëpp nga gis ñu def kuréel di jàppale Sonko yëpp, bu doon ne ñoom dañuy dund sharia sur boobu, loolu point boobu rek war nañ ko taxaw leeral ko. Pourquoi pas mu dem si bëti nga porte passeport lépp moo indi li tey.
Mais ustaas yooyu ngay wax noonu yëpp dañ ni complot la, complot politique la, dañ ko bëgg écarter, ñu sukkandiku ci boobu li mbir. Ustaas yi ngay lim nii yëpp bëri na.
Waaw. Duñu ay ustaas.
Loolu lañu yàgg wax.
Duñu ay ustaas.
Wala sax ñu nekk ay borom xam-xam yu mel ne ay Cheikh Bara Ndiaye et autres.
Non, duñu ay borom xam-xam. Ñooñu ay kii lañu, ay kii lañu, ay kii lañu. Mooy boo bokkee si parti, carte yooyu nga am noonu.
Ay membre lañu.
Ay membre lañu. Boo xasee fan mënut a àtte dëgg. Alquran la, alquran. Ñoom ustaas yooyu yëpp kuñ fekkoon ci jigéen ju lu xaraam mu leen marché gannaaw sa jabar ñibbi. Bu dee ci sharia loolu dafa xaraam, xam na xatte ba ñoom waxuñ ci, duñu wax complot. Fii ko gis ñu koy comploté. Fi ma toog di wax ak yow nii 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 nii, am na ñu may comploté fii nii, mais maa war a am sama fayda man ba ñoom seen pexe du ma ci daanu. Te yow war ngaa xam ne man sama làmmiñ war a wii depuis 2019 ba léegi ñu may comploté, mais maa am sama stratégie, am esprit militaire ba du ma daanu.
Dafa ko sa poste de.
Moo lay xamal ne nag mboolem pièce boo xalaat, pièce boo xalaat man ñu moo ko tegal. Comploté du wax.
Mais tout le temps tamit dañ lay dégg sooy wax ci Sonko rek da ngay jël comme exemple, da ngay cité waale nommément oustaz yi wala yenn kilifa diine yi nekk ci ginnaaw di ko jàppale.
Non.
Mais ñooñu am nañ ko.
Dama yàgg wax ne ñi daane Ousmane Sonko bokk na ci waa mouvement Mar doomi daara. Ñooñu ay tappalekat lañu. Gis naa leen fii ngeen jox leen seen plateau fii ñuy def conférence de presse. Adduna yàqu na. Ñoom ñaar fa ñoom ñëpp, ñoo ñëpp ko ci laajoon.
Lu la wax ne la fii la woon.
Fii la woon, waaye seetaan naa ko fii la woon. Déglu ma rek.
Mais fii mun na nuroo.
Seetaan naa ñoom ñëpp ñu wax ñu xoolal ñuy wax ay waxu tappale. Non, di wax non man non ñu suufee leen seen bopp quoi. Pourtant état mën na loolu.
Kon da nga bëgg wax ñoom Imam Dramé, ñoom Cheikh Bara Ndiaye, nga xam ñoom ñoo ci gën a fës ñoom ñëpp.
Dama ne la ñooñu ñëpp ay politiciens lañu. Kenn ci ñoom dëgguwut. Xam nga ko bi tudd léegi booy bi sant Ndiaye. Fii laa ko gis mu toog.
Cheikh Bara Ndiaye.
Booy bi sant Ndiaye laa wax.
Mais Cheikh Bara nga booy.
Man dama la am na ci booy bi sant Ndiaye. Li laa xamal ne jeunes yi dañoo war a yeewu. Ki nga tudd nii yaa ko tudd. Biñ ko jàppee su ma ne la su ma waxoon ñëwee seetaan ne leen toog na moom en personne toog na bit central di demande service Amadou Ba ngir ñu bàyyi ko mu ñibbi këram, est-ce que di ma gëm?
Kan moom Cheikh Bara?
Booy bi Ndiaye.
Moo sant Ndiaye.
Jeex na, ñu sant Ndiaye bëri na.
Nga ne ku mu demandé service.
Dama ne la man maa toog. Man kenn waxuma de, maa ko fekkee. Pour booy ñu seetaan laa wax, man seen mag laa, gëwuma benn politicien fii ci réew mi.
Yow yaa ma Cheikh Bara.
Dama ne la xam nga booy du ci aas.
Moo la war a mag.
Non, bu ko yaakaar nag.
Nga koy minimiser naan ko booy.
Barke alquraanu karim, ñoo mag ci ñoom bëriwul, ndax ñoo ñu gis ñëpp ki amu ci 40 ans, te man benn ton damay am 40 ans. Sport moo ma téye ma toll nii, mais du ma moromi gars yi. Billaahi ñeme naa gëñ ne bu ngeen seen carte d'identité ñoo ñëpp ñu ci bëri ci ñoom maa leen mag. Moo loolu moo ñeme naa ko gëñ. Nekk naa xale de.
Su ma nee la man par exemple tey dans 3 ans damay am 40 ans, parce que di ko gëm.
Man naa ko gëm, xam su ma jàkkaarloo
Samay at, sama image sama jox ko loolu. Loolu sport bi la. Dama ne la man maa fekk ñu jàpp booy bi Njaay, maa ko fekk central.
Ah mais wax ko kilifa yi.
Mu toog, déglu ma, mu toog, xoolal, même rek.
C'est petit.
Li ma la wax lu am solo la.
Oui.
Mu toog, benn député toog, député bi di ko xool Amadou Ba, premier ministre, pour mu demander ko service bu ñu bàyyi booy bi mu ñibbi këram. Amadou Ba am fayda. Amadou Ba ku dale moom dana interview ci loolu. Nga toog xas ko fu ne, wax ñaaw ju ne nga wax ko ba tuddee ko regeman, dana defal intervention ci loolu. Ñu ñàkk pexe dama woo Ismaïla Madior Fall, nga xam ne booy bi toog na fu ne ne booy bi Madior, Madior nee, Madior naa. War na kooku ngorom war na ko may muy oo Ismaïla Madior Fall di ko demandé service. Bariwu ci, yemu ci de. Ñu woo Antoine Diome. Antoine nga xam ne lu ma dégg ci lu ñaaw booy bi moo ko wax. Député bi di ko may la maa ko fekkee ah central.
Kon Cheikh Bara jaaxle woon na de.
Jaay na ngorom bu yàgg. Même rek ma la Antoine Diome, Antoine dana wax ci yooyu. Ba mu xamee ne amul pexe nag ci yow doo ko dem nangu dogal yàlla dem tëdd. Kaso nag jombut kenn. Man mi di wax ak yow dinaa ñëw sama kaa boobu. Gis nga bi loolu passé léegi ñaata xale lañ jàpp? Mille nangam détenu, kenn si ñoom amul capacité ko xool premier ministre pour mu baal ko. Moom ba xam sotti woon du dem Rebeuss, dañ ko doon baal mu dem ñibbi. Pexem sotti woon du dem pavillon spécial. Li Papa Ndiaye di wax naan am na ñu doon jàpp ñuy jooy, effectivement légal la bi muy dem ci bureau doyen de juge bi comme xale. Moo tax déggati ko mu tudd yooyu doyen juge ay ma xam jàlloo huit doo ma tudd leen de, xam na ne ñoo ñu baax lañ. Ba ko gisee mu yem lu mel ni màgget mu bëgg a dee, dañ ko dimbali yóbbu ko pavillon spécial mu noppalu. Ñoo la gën a xam ne légal la feebarut. Kaso jombut kenn. Man mi di wax ak yow nii.
Mais da doon grève nag ba xaw a
Xoolal, déglu ma wax la boobu, dama ne la man mi di wax ak yow nii, grève yi dee ko dégg rek. Gars yi dañu añ, dañu ndékki. Gars yi dañu añ, dañu reer, dañu ndékki. Grève yi pour manipulation la rek pour ñu bàyyi leen nii. État xam na loolu.
Mais Pape Ndiaye la mu waxoon Mais Pape Ndiaye la mu waxoon après dafa jóg, dafa juróon coow parce que Pape Ndiaye yemu woon ci loolu rek.
Yow da nga Walfadjri
laa wax ci ne am na opposant yi nga xam ne ñooy financé yenn xale yi pour ñuy jël gaal bi, su ko defee ñu ne réew mi doxul, te nee na sax dinañ ci def ay révélation.
Du ma ko weddi.
Ginnaaw loolu ci lañ ko mise à pied woon, fan yi la doog a reprendre li nga xamante ni moom moo di
Dañ ko tooñ. Li ma wóor daal mooy man xam naa ne am na opposant yoo xam ne bu ñu leen jàppee, billaay, bu juge waxoon, juge procureur yi bu ñu la waxoon gars yi ni ñuy raamee seen kanam biir yi booy la bon lam ñu nga déedéet nel benn. Mais gis naa fii booy bi Njaay toog fii plateau, toog ñëpp di ko seetaan, moom xamul ne moom ni mu xamee 100 nit ñi ma xam laa xamee 1000 nit ñi ko xam.
Mooy suñu plateau bu
Seen plateau bu bees boobu toog, xam lu mu wax?
Animé par le grand journaliste Djibi
Xam nga loolu procureur da ci war a ubbi enquête.
Nancy.
Te maa ngi demandé procureur de la République na ubbi enquête. Booy bi Njaay fii la toog, ñëpp di ko seetaan, mu ne man maa ngi nii, waaw, maa di manipuler jeunes yi sénégalais yi, waaw, maa ngi nii, bi may ñëw fii rek ci plateau yi maa ngi ànd ak benn doom boo xam ne nii benn doomu juge boo xam ne conseil constitutionnel la nekk. Ñëpp dugg ci biir mu wax lii, te boobu mu ngi ànd benn ancien capitaine bu nekkoon gendarmerie, moom lañ joxoñ di wax loolu. Wax ju amul. Ban doomu juge mooy ànd ak Boy Ndiaye? Ban doomu juge? Léegi bu ko jeunes yi seetaanee yaakaar ne kii li muy wax da ca toog te du dëgg.
Mais yow mi toogoon sa kër aussi tam, ban firnde nga am kani ba muy ñëw ci oto àndul ak doomu juge?
Man damay seen morom, man damay moromu gars yi di ki rasulillahi, du ma moromu gars yi de, déedéet.
Mais lan la ciy jublu ni ànd na?
Dama ne la barki alquranul karim.
Te mu am tolluwaay ci réew mi.
Procureur na ma oo woo ko, procureur de la République na oo Boy bi Ndiaye ne ko yow yaa toog télé ne man ma demande li man dañu procureur woo ku fa yóbbu kaso. Man kaso moom xam nga ñeme naa ko parce que ay góor fa ne comme man barkeer soldat du ma si jàpp may jooy di layam layami di demander ay service. Pourtant xam naa ñëpp, ñëpp laa xam ci dëkk bi, mais du ma ko def parce que boo yu ndaw yi ñu rey gënuñu ma, boo yu ndaw yi nekk kaso gënuñu ma. Man may mag am bés bi ñu jàpp ma may jaay sama ngor te yëguñu ko. Te bu ama dañu war a rey. Dama ne la waa ji moo toog fii ne bi muy ñëw fii def émission, moom ak doomu doyen de benn doomu juge bu nekk conseil constitutionnel ñoo ànd ci oto bi, du dëgg. Moom ak benn ancien capitaine gendarmerie moom la àndaloon. Man ci maa ko wax te bis moom maa Xam benn ancien capitaine gendarmerie daal la àndaloon.
àndaloon capitaine Touré.
Loolu maa ko mën a wax naan maa ngi ànd benn doomu doyen des juges, benn doomu juge bu nekk conseil constitutionnel. Sonko am na juge koo xam ne gorom la, billahi du dëgg.
Procureur nañu woolu man ak moom, ku fen ñëbb ko, ku fen ñëbb ko.
Loolu yëpp bu dul dëgg, moom lu mu ci
ñu yóbbu ko sous contrôle judiciaire. Xam nga ñu yóbbu ko.
Dëgg, moom lu mu ci jublu woon?
Maa manipuler jeunes yi, wan jeunes yi ne leen fi ñu jëm ci Ousmane Sonko, avenir am lu dëggu la, neex naq day bokk, bëgg loolu jeunes yi pour ëllëg bu ñu egg ci woon fii tey ñu ne comme bi nañ ko définitif, booy jàpp ne xeex la, ñu génn xeex jaay seen bakkan, seen bakkan na si. Yow mën ngaa gis manifestation non interdit, nga gis yenn boy tiktokeur yu bëree bëri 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 ñuy éviliser boy pour ñu génn. Mais manifestation non interdit duñ génn. Imam Dramé bii ngay wax nii, xaw ma sant imam la, wóoruma bi ngay wax nii. Xoolal, manifestation non interdit mosoo ko gis du tànga ci buntu këram. Booy bi Ndiaye, manifestation non interdit du tànga buntu këram. Te dañ communiquer avant manifestation bi, ñoom dañ communiquer ba bis bu jotee booy yi toog seen kër bàyyi, dañu yaakaar ne ñu ngi ko seqal ni ay nit ñu am dignité lañ, nañ gën a xeex, booy génn ñu leen.
Kon daal da nga leen tenir pour
Barke Alxuraan, su ma doon procureur de la République, képp ku mos a di communiquer ci mbiru manifestation non interdit, dama lay arrêté.
Kon bu yàggee kaso yi gën a.
On s'en fout, parce que da ngay xool ñaata booy ñoo ne ci kaso gi. Bu ñu waxee rek ñu naan otage politique, te booy leen xabtal bañ génn, loolu lan la? Loolu war nekk sax loolu baax.
Démb rek jàppaat nañ ci juróom-ñeent.
Waaye sa waay, lii nag boo koy wax.
Médina ñi ngi fa woon di amal seen i activité.
Ñi gën a neex a infiltré ci àdduna mooy waa Pastef, parce que ku jóg taxaw ne man dama bëgg Sonko ba mu ca takk, xoolal ñu fale seen biir, fekk yow kooku mën a am police wala gendarme.
D'accord, mais
manifestation am, nga gis ko dem bu dëkk Sonko, sol maillot Pastef, sol benn Pastef, tekk bracelet, sol benn laaf Pastef, ñu dëkk mi ko mun Sonko kooku laa ñu laal la, mën naa am ab police la.
D'accord, mais kilifa gi, bokk yemu woon rek ci Sonko, laalale woon nga ci sax ku ci mel ni Bassirou Diomaye Faye ak nga ne yeneen jege ñaal Ousmane Sonko. Te fu mu ne ni jamono jile, Bassirou Diomaye Faye ni ki ëllëg dina bokk ci ñi nga xamante ni déposé nañ tey seen i dossier ngir ñu mottali li nga xamante ni moo di seen doublon, ñu war ko saytu ni ki ëllëg foofa ci conseil constitutionnel. Si toutefois candidature am jàll, est-ce que lu ni mel du nekk surprise ci la nga waxoon?
Barke Alxuraan karim, bu Sonko Bassirou Diomaye Faye du bokk fi ni moom, fi ñu toll nii, xam nga fi ñu toll nii moom, ku ñu wax ci réew mi da nga war a sant Yàlla, ndax bu dee vaar rek la, wax dëgg Yàlla, man kenn man su ma wax sañ maa waar ci loolu, ndax bu dee vaar la nañ dem seet Ousmane Sonko ba mu taxawee ne man Macky Sall mënuma tëj cinquième président, incha Allahu taala man lay doon.
Est-ce que xale duñ la vaar su
Ba mu taxawee ne moom du mos a dem kaso, waar yaa ngi fi. Mais seen gars yi waxoon na nag ne ku jigéen jur mëntu tee Ousmane Sonko bokk ci élection yi, nañ leen vaare.
Mais xanaa mënuñu tëj buntu yëpp.
Maanaam vaar moom vaar moom
Xanaa doo ma doo ma dañuy empêcher candidature Diomaye. Cheikh Tidiane Dièye bosom jàll na.